Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Yow dawalkatu Jakarta nga?
Waaw, man dawalkatu Jakarta la, waaw.
Waaw, yow instant bi na ngeen ni yow période bu méttee métti ngeen di dund de, yéen dawalkatu Jakarta yi.
Waaw, lii loolu am na parce que ñun ñu ngi dund dund boo xam ne carrément dund bu metti, parce que boo imaginer ñun ñu ngi yor suñuy Jakarta di ci liggéey, di ci tere suñuy waajur, ñii ñu ngi ci yor seen i jabar, ñii ci la ñuy joxe seen i dépense. Waaw, avec ça un jour viendra ñu bëgg la ko arrêté loo, te loolu dafa metti.
Mais ak feebar bi ñu ni boo supporté nit ki, yéen ñaar ku ko ci am mu wàllu ko keneen ki dafay yomb. Yéen du yow doo foog ne yow en tant que citoyen, en tant que responsable, yoon la ngeen arrêté, parce que bu fekkee wàllante bi gaawee na noonu moom te Jakarta wàllante boo leen yee boo supporté rek ku ko ci am rek keneen ki aussitôt dafay nekk en danger. Est-ce que arrêté ko gënul?
Ah, man de sama gis-gis arrêté ko gënul, parce que buñ ko arrêté dina métti trop, parce que boo imaginer taxi yi ñu ngi daw, taxi yi ñu ngi daw, moto maire yi tamit ñu ngi daw, te ñooñu tamit dañuy yeb comme ñun.
Moto maire yi lan laay Jakarta?
Non, du ay Jakarta, trois roues la, mais day yeb ba fees. Taxi yi tamit dañuy yeb, parce que imagine toi tey jii bu ko taxi amee, boo yebee nit mu am ko tey jii di bu kenn yéegee am ko, kenn mu wàcc keneen yor ko, léegi kon avec ça kon loolu day metti.
Waaw, mais taximan yi xam nga ñoom dañ la dañoo changé ñoom seen ay normes. Parce que ñoom léegi deux personnes lañ leen permettre ñu koy yëpp au lieu de quatre, kenn ci kanam, kenn ci ginnaaw ak chauffeur bi muy trois.
Dëgg la.
Peut-être foofu sax dina xaw a garder distance, mais Jakarta ci boppam.
Waaw.
Maanaam dafa xat, yàgg nit ki sax na ngeen di laalante, foo jaar ngeen laalante yéen ñaar.
Waaw, léegi loolu am na, mais li ma remarqué mooy lenn, même bu fekkente ne yeboo sax tey jii nii da nga yor sa moto, léegi nga am benn ku la woo ne la carrément dama jëndal ma lii wala nga dem jëndal ma lee, ñu kar la ci mbedd mi di la daaneel, te loolu jaaduwul, rafetlu ma ko. Wala ñuy jox la ki xaas ne dama jënd ma garab ordonnance, ñu ñëw daaneel la.
Non, ordonnance moom boo ko wanee moom kenn du la jàpp xanaa.
Non, dañ lay ba nii dañ lay jàpp, même boo dee sol.
Ah, kon gars yi duñ leen may sax ngeen wane kayit wala ngeen wane dara.
Duñ la non non. Non, duñ la may nga wane kii, duñ la may nga wane dara, dañuy wàcc rek jël moto bi dóor la dóor yu metti, te loolu moom rafetlu ma ko dara.
Ah bon?
Dañ lay fekk ci station jàpp la, nangu sa moto di la dóor, te pourquoi loolu? Ñun nekkuñu ay bàyyi ma ba nga xam ne carrément dañuy jàpp dañuy dóor. Ñun dañuy jël suñu Jakarta pour di ci liggéey, ñun sàccuñu, naanuñu, defuñu dara, dañuy daan suñu doole. Ñun instant bi dañoo war a bàyyi ñu liggéey, parce que yeneen dëkk yëpp ñu ngi liggéey, ñun la moo tax ñun nangu ñoo bàyyi ñun ñu liggéey.
Mais yow léegi côté financièrement, maanaam ci wàllu koom-koom, loolu yéen da ngeen koy yëg de, bu fekkee sax rawatina ngay borom kër, yow foog naa borom kër nga de.
Waaw.
Léegi yow xaalis bi ngeen daan am léegi boo ko amul moom kër ga moom nan lay demee, mbaa dina neex?
Non, du neex sax, mais dañuy sant yàlla rek. Non, du neex parce que dañuy sant yàlla, parce que yàlla moo fi nekk. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Parce que instant bii nii doo am sax loo xam ne da nga xëy suba bëgg a joxe dépense, mais da ngay jéem a taqale, da ngay jéem a taqale parce que yàlla moo fi nekk.
Takkale ci leneen.
Waaw, taqale ci ne parce que yàlla moo ne ah comme que arrêté nañ Jakarta yi kay, comme que nee na kenn dootul liggéey, loolu dafa metti.
Waaw, léegi boo xoolee noonu ay natt ak yu demoon noonu yoo xamante ni si wala ngeen am ay yenn versement yoo leen def ci banque yi, yow loolu amul ci Jakarta yi?
Non, bien sûr am na ñoo xam ne carrément chaque dañ doon jël seen, dañ leen doon lebal moto ñuy kii chaque mois bu ñu dawee fay. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne loolu la ñuy def. Am na ñoo xam ne ci natt yi dañ doon liggéey di natt chaque 15 jours kenn teggi, mais instant yi loolu lépp amatul parce que liggéey bee taxaw.
Mais mbaa banque yi duñ topp seen ginnaaw wala ñi ngeen leen gisoo si yow sa benn moroomu dawalkatu Jakarta bu ci am problème?
Non, bien sûr dañuy topp suñu ginnaaw parce que non, gisaguma ko exactement, mais dina am parce que bu fii mu jëm nii dina am, parce que lii nii bu dakkul dina am, de tôt ou tard day am.
Dina am. Waaw, mais tamit ngeen ñàkk a versé wala ngeen ñàkk en tout cas joxe natt, loolu moom moo gën fuuf ñu toog feebar bi di wàllante à travers Jakarta yi. Loolu yéen a ko war a daw sax.
Waaw, loolu am na, mais nañ ñu bàyyi ñun sax kenn nit sax mu yëg ci Jakarta di dox ay soxlaam, da ngay gis xam day bëgg a doxe ay soxlaam du ko mën a doxe.
Ah, ngeen di daw sans ngeen yeb.
Waaw, sans ñu yëpp dañ, mais dañ tax dañ lay jàpp dina dóor.
Yow ak sa moto dañ laa jàpp.
Man jàppuñu ma, man damaa gaare parce que bëgguma ku may toroxal, parce que man xam naa sama bopp moo tax. Parce que masque yi baax na ak gants yi tamit baax na, buñ ko mënoon am tamit loolu lépp solution la quoi, danañ ci gën a mën a liggéey. Ñun daal liñ bëgg moom mooy leen dóor yi ñuy dóor doomu aadama yi ci nañ tegul fenn. Ñun nekkuñu ay bàyyi ma yoo xam carrément dañuy dóor, yaa ngi dégg. Ñun dañuy liggéey, dañuy xëy di dem liggéey. Bu ñu mënee bàyyi ñu liggéey 8 heures ba 5 heures sax ñu wàcc, d'accord naa ci loolu. Mais doo dem fenn, doo liggéey, doo def, da ngay toog sa kër rek, doo def dara. Loolu moom dafa metti, wax dëgg fa yàlla, man loolu rafetlu ma ko dara.
Ça va, yow amoo loo ci wax yow?
Aca yegsil nga jege micro bi bu fekkee am na loo ci sànni.
Non, mën nga teele nii rek.
Waaw, waxal bu baax na.
Waaw, man moom li ma si wax bëriwul. Ñun gars yi ñoom lañ àndal, mais ñu ko nar a defee moo jaaduwul. Waaw.
Ah, kon ànd ngeen kon ci mesure.
Waaw, mais tamit nañ ñu bàyyi ñun tamit 6 heures ñu xëy, 8 heures ñu wàcc. Même bu ñu yëbul client yi, nañ ñu bàyyi ñuy dem di dox ay course di ñëw, ñu ñuy fay ndax ñu am luñ téye. Mais dañuy toog rek duñ def dara, bu yàggee ñun duñu lekk, la ñuy jëlee lu ñu lekk. Dañuy liggéey si Jakarta yi ñuy liggéey, parce que moto Moustapha Diop bi, moto Moustapha Diop bi quoi, ñoom ñi ngi daw.
Loolu da ngeen jàpp ni loolu ségrégation la wala?
Ah, parce que
làkk doom dóor doomu jàmbur la.
Noonu la demee rek, parce que tamit ñoom seen Dafa xat.
Mais moto yooyu moom dafa xat wala xatul?
Moto Moustapha Diop trois roues la, dafa xat, quatre places lay def. Ñii dañuy toog jàkkaarloo nii, te seen tànk yi sax dañuy laalante parce que dañuy jàkkaarloo.
Ah, loolu moom buñ arrêté Jakarta waroon nañ koo arrêté moom. Parce que mooy moto trois roues yooyu mel ne moto indo.
Yooyu la exactement.
Waaw, loolu moom buñ arrêté Jakarta, wax dëgg fa Yàlla war nañ leen mën a téye, parce que ñoom ni ñuy toogee faaw ñu dend, même buñ jàkkaarloowee tamit ah mënul am distance 1 mètre seen diggante.
Waaw.
Mënta nekk.
Oui.
Boo toogoon nii tuuti léegi benn romb la fi, ñu ngi daw instant yi nice. Ñi nga taxi yi tamit ñu ngi daw ñoom. Mais Jakarta même bu ñu yebul nañ ñu bàyyi, ñun am nañ suñuy clients yi bopp yoo xamante ni si dañuy fay ñu dem ñëw pour pare après heure bi ñu joxe bu jotee ñu wàcc.
Yóbbu yóbbante.
Waaw, bu jotee ñu wàcc.
Waaw, mais tamit des fois borom Jakarta yi aussi tamit ñoom kenn mënut a maanaam natt seen langue, parce que yéen casque sax buñ leen ko doon solloo na ngeen koy bañ a sol. Tey mën nañ leen a génne ni leen voilà mën ngeen a daw ba 6 heures, booy di ci boole lu ci bokkul, parce que yow yaa ma gën a xam seen mbokk yi. Yéen sax boo leen mënul comme noonu, parce que Jakarta yi yéen na ngeen a doy waar.
Non, du demee noonu. Jakarta ñëpp yemuñ. Bu fekkee règlement yi moom nangu nañ ñu koo jox, ñun dañoon ko def nu mu waree. Keneen ku ko deful nag buñ la jàppee loolu yow la. Mais ñun ñi nga xam si ñoom dañ ciy liggéey, ñun bu ñu joxee ay mesures sax baax na ñu def ko. Mais imagine xëy rek toog, après nga dem ñibbi, xëy rek toog.
Yaa sa Jakarta dañ koo jàpp?
Man waaw, jàpp nañ benn, ma gaare benn. Toog di xoole.
Nga gaare benn.
Waaw, xaw ma lu ma def, damay xëy rek toog waxtaan, heure ñibbi jot ma dem ñibbi, man defaatuma dara.
Yéen est-ce que dem ngeen def benn mbooloo, maanaam lu mel ne association, dem gis ki nga xam mooy gouverneur wala préfet wala sax ngeen gis commissaire?
Waaw, am na gars yi jotoon a dem nag, mais gars yi bi ñu demee préfet bi quoi ne leen da leen a recevoir.
Recevoir leen.
Waaw.
Mais est-ce que jaar na fi mu war a jaar?
Ah, je ne sais pas, wóoruma nag, waaye en tout cas daal mooy loolu.
Mais ngeen tantewaat dem rek, parce que gars yi yenn saa ñu xat.
Waaw, dañuy xat, te tamit di nga booy son tey jii ni ñuy jàppee borom Jakarta yi fii, da nga naan xanaa ñi sàcc la ñuy dàq.
Ah bon?
Waaw, dañuy civilu, ñenn ñi yor policier ci boobu, ñenn dañuy yor ay Jakarta, ñenn ñi nekk ci oto yi. Buñ seenee Jakarta ak lu mu sori sori sori, gars yi taal dàqal.
Dañuy mel ne tëgg bay dàq kañ.
Dañuy daw dàq la, di la dàq, dàq la ba jàpp la.
Mais nag citoyen moom buñ la arrêté tamit da ngaa war a taxaw ba dàq di la ci fekk.
Non, mais ñoom xam na ne instant yi nii koo ci arrêté du taxaw, moo tax fu mu toll nii dàq rek moo fi sës. Te gars yi tamit des fois loolu rek nga mën a def, parce que nag doo jël sa moto am say soxla yow war a faj nga gaare rek te yor sa moto, des fois foo nga génn.
Waaw, nga génn mbasante.
Waaw, basante. Après boo amee benn 1000 francs wala benn 1500 nga dem gaare bu subaati.
Démb dafa am benn borom Jakarta bu ma wax que ni pour benn policier moo ko ne Jakarta yi ñu jàpp bu feebar bi jeexee rek lay génn.
Waaw, loolu da la ñuy wax actuellement nii, waaye nag nekkul génn comme si gratuit. Xam naa ne génn bi moom danañ ci teg ay daan yi xaw a métti moom.
Gisoo kon jàpp mu dem jëli moto?
Déedéet.
Gisoo ko?
Police fu mu toll nii moto xajatu fa, foo koy gaare.
Mais moto yi ñu jotoon jàpp nag kenn xanaa gars yi demuñ di ko jëli.
Ñëpp nga fa, lépp lañ arrêté taxaw. Fu mu toll nii da ngaa voiture bu daw ay sareet rek ñoo lay.
Mais boo demee di ko jëli laa gars yi dinañ ko bàyyi boo fayee, n'est-ce pas?
Non, amul bàyyi, jàpp rek moom.
Jàpp tee.
Waaw.
Ba kañ?
Après Yàlla xam nee nañ après daal.
Xam ne loolu moom doy na waar bi.
Non, boo yoroon 20 000 di fay duñ la jox sa moto.
Duñ la ko jox.
Demal après rek.
Ah kon léegi booy ngeen gaare seen moto yi jot na de, parce que moto moom buñ ko teewee nii xamoo kañ la jëm, et puis fee gaare bi ci naaj beeg yooyu yëpp moto yi mën na ci yàqu de.
Waaw, parce que ñun tax des fois dañuy woo si yeneen dëkk yi di laaj ay renseignement. Man démb rek am sama benn copain moo boo xam Tivaouane la nekk, mais moom nee na ma Jakarta yi fii ñi ngi daw, mais du ñëpp client, mais dañuy daw ay yóbbante, dañuy yóbbu ñëwaat toog. Ma ne ko ñun bu ñu amoon loolu sant, mais ñun mënuñu am loolu. Ñun fu ñu gaa yi séen suñu jàmm jeex na, dàq la ñuy def.
Mais loolu da ngeen dem ngeen jéem a gis gouverneur wala soit ngeen dem a jël nu mu tudd jéem a gis ay préfet wala ku mel ne commissaire.
Ah.
Peut-être dina leen ko mën a nangul, parce que boo yebul moom yaakaar naa ne amul problème.
Waaw, ñun bu ñu tegaloo nag, mais di nga sa waay chauffeur Jakarta si boppam fii Louga moo fi teggewul dara. Kenn du la déglu, joxuñu la cër.
Joxuñ ko cër. Mais est-ce que tamit du booy des fois ñoom ñooy doxale ba kenn du leen jox cër bi?
Mais taxi lépp am na fi, taxi maan yi yor quatre roues yi sax ñoom ñëpp jubuñu. Am na gaa yoo xam te ci tamit mu la ñu doon war a mel.
Mais tamit looloo am si chauffeur Jakarta yi, ñii dañuy jub na, ñii jubuñu, xam nga. Te en plus tamit ñun war nañ ñu mën a bàyyi tamit ñu liggéey daal, comme ni ñu bàyyee gars yi daal, war nañu ko mën a bàyyi.
Te man li mu dooguma la sax, am na leen loo xam ne fàttali ko fii te instant bi Sénégal, képp koo xam ne carrément da ngay politique, da ngay woo Jakarta yi ñu def mobilisation, ñëpp di la jàppale. Mais tey jii nii buñ amee naqar nii, génn du génn jéem ñoo sax taxawu. Amul benn autorité boo xam ne carrément génn nga dañu jéem a taxawu ci maanaam liñ arrêté Jakarta yi. Mais lii day tax bu lëkkatee ñun bis bu ñu Yàlla jëlee fii feebar bi ak jàmm ak salaam, di ngeen xam suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam ñi ñuy votel, xam bu baax la ñuy def.
Kon daal la ngeen jàpp que ni gars yi moom dañ leen a seetaan ci xeex bi.
Non, dañ ñoo seetaan, parce que bu ñu seetaanul woon tey jii nii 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 du demee nii. Bu fekkoon ne carrément taxaw nañ carrément nañu kat ñoom ñu jàppale ñu, ñun liñ bëgg ñu def ñu defal ñu ko, kon du agsi fii nii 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 ba kenn ku nekk di toog sa kër wala ngay dem di sàcc wala dara mar day taal. Te borom Jakarta yi amul kenn koo xam ne da ciy sàcc wala dara. Kenn képp ku ci nekk ku ne da ngay dem daan sa doole, daan sa doole moo la tax a jóg. Ñun lu liggéey rek moo ñu tax a jóg, moom rek la ñuy def. Kon instant bii bu ñu arrêté affaire bi lii nii day metti, dafa metti.
Ok, baax na, Yàlla Yàlla saafara seen saafara coronavirus mu jóge fi.
Waaw.
Coronavirus moom ci kàttanu Yàlla dina fi jógee, dina fi jógee ci kàttanu Yàlla. Yàlla mu ko fi indi, Yàlla dina ko fi jëlee. Ñun li ñuy ñaan Yàlla moom mooy leen ñu jox ñu suñuy Jakarta, ñun ñu dem liggéey, kenn ku nekk nekkaat sa jàmm. Waaw, wasalaam.